Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk patriote yi, maa ngi leen di nuyu ci àjjuma ji, di leen ziyaar, di leen wax juma mubarak, di wax vive le président Ousmane Sonko, vive le maître du jeu, vive les patriotes, vive le Sénégal, parce que ndamal président Ousmane Sonko mooy ndamal Sénégal. Ma ñëw nag ci Khalifa Sall. Yow Khalifa Sall, da nga tiit, da nga jëfur, ndax amuloo dara looy def, amuloo looy rus, amuloo looy jom. Bu génn yaay di dénoncer ne yaay président Ousmane Sonko dafa dil ak Macky Sall, dafa dil ak Macky Sall, ndax ñu xëy xëy rek di génne détenu yi nii te amul jugement, amul dara. Yow da nga fàtte ne xanaa yow bañ la tëjee yaa ko wax de, ne nga da nga toog toog toog, ñu ñëw boole la ak say ëmb ak say kilig ak say kalak, ne la da ngay génn, nga ni génnoo, ñu yenu la taxañ la teg la ci biti. Loolu la daloon nag moo dal xale yi, ndax xale yi dañ leen a jàpp ci lu dul dëgg. Xale yi dañu taxaw ci seeni droit, nekk ay citoyen sénégalais, di xeex pour seen réew, taxawal seen réew. Ci loolu lañ leen jàppe, sàcc ñu, fenuñu, wurujuñu, comploté wuñu. Waaye yow Khalifa Sall, del jëkk a wax tey mujjee noppi, ndax yow Khalifa Sall, keroog bala Macky Sall bëggee tëj fii, loo def? Da nga woote conférence de presse. Ndeysaan, gor soosu sëñ Moustapha Sy ñëw dooleel la, toog ca sa wet, ñu jox la micro yi, amuloo dara looy def, ngay wax rek, ñu foog ne ful la ngay wax la fayda, nga ne yëkkat di jooy ak sa ngañ gu ñaaw. Say vidéo ngi ci net bi, chaque jour xale yi tegal la ko. Sëñ Moustapha xajul ci gàcce, sol ay dàllam ne wakkat daw ca daw yu jëkk ya, ndax moo yey booy ànd dangay ànd ko am fit, ndax président Ousmane Sonko fitam ak jomam ak ngorom ak dignitéem ak personnalité moo ko exceloo fii, ndax amul luñ ko tegul. Li ñu teg président Ousmane Sonko, muy yow di sa moroom yooyu, yéen ñooñu ñëpp, kuñ ci tegoon un centime ngeen départ ba bàyyi fa seeni dàll. Waaye moom dafa taxaw tey, keroog la gën a dëggal boppam. Xam naa ne nag génn nga wax, waaye ñeneen ñi dinañu génn wax, mooy ñi nekk ci ruq yeeg ruqaat yi, ñoom ñëpp dinañu génn, ndax dañoo jafur. Ñooñu moom xam naa dañoo xëm instant bi, seeni mbokk dañ leen di xëpp ndox, waaye ñi ngi leen di xaar fii. Saar wu dem rek saar dellu si. Bu soobee ki rab bi, lu ngeen fi lal dinañ ko lelli, dinañ ko lalli ba mu set, taxañ ko ba mu ne ñum, ñu delloo leen ko, ndax fen amul taat, fen amul taat yi mu toogee. Dëgg yàgg-yàgg mooy triomphe, moo naan dajj ci kaw, ñëpp teg ci seen bët ne ëskay xamoon nañ ne bés bii dina ñëw. Vive le président Ousmane Sonko. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Macha Allah, élection day ama, gars yi préparé leen campagne bi nag, bu kenn toog de, takk leen dàll yi. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jaay sama gars yi, boo gisee opposition bi di cali cali nii, plus précisément Barthélémy Khalifa son mentor, ñuy wër di wax ne di porter presse, parce que maanaam tey jii dañ jël benn raclée, parce que ñoom dañu jàppoon ne tey jii maanaam le sort de Sonko est scellé, kii dootul génn, tas nañ partem, dañ ko, il va finir comme Mamadou Dia. Macky Sall da koy yàq pare tëj ko nag, après Amadou Ba ñëw gën a yeggale affaire bi, donc il est mort, il est plié. Donc bu ñu déggee ne maanaam dialogue am na rek ici fil wala am na possibilité de sortie rek, là dañuy commencé tiit, tu vois, parce que day mel ni tey jii nga séq ak dil sa benn nit, ngeen séq dil, ah, police épinglé leen, yow nga pare nga goree na ko bàyyil ma tëdd, yow demal gérer quoi, après su ma génn ñu kii, moom mu génn école, mu nekk gor, mu ñëw yàq sa der si koñ bi ba pare takk sa gel ba nga fa bàyyi woon isinfil, jàpp ne maanaam yow yaay tëdd perpète, dootoo génn prison. Léegi kooku noonu bu toogee benn jour dégg ne maanaam yow tey ji maanaam da ngay génn prison si news yi rek, idée day commencé jaxasoo. Kii bu génnee nu ma koy xoolee isinfil, kii fen gi ma ko fenal fii am na ma koy def, yooyu yëpp mooy traversé sama gars yi si bopp ki gars ñaari jaam yooyu ngay gis noonu quoi, tu vois. Donc ñoom bu ñu sañoon tey ji Macky Sall du mës a bàyyi Sonko, parce que jàppoon nañ son sort est scellé, kii il est liquidé politiquement, tu vois. Mais li ma waxoon rek, garab bi nekk garabu pinc moom law bi du ko gis ba koy gor quoi, tu vois. Sonko mbëbët ba Mamadou Dia amoon, waa Pastef nañ ko yeggali incha Allah, tu vois.
Parce que Mamadou Dia xeexul pour sacrifié wul pour rien quoi. Man dama gëm ni y a pas de hasard. Ni gars yi xeexalee Thomas Sankara fële ba ni Yàlla defalee Thomas Sankara justice fële Burkina ba Traoré ñu yégali ko, waa Pastef dañ yégali Mamadou Dia. Sénégal dina tegu ci raay, toog muy dox dootu fi amati. Liggéey rek, liggéey rek. Loolu moom bu na gars yi pare, booy dañuy ñëw pour teg Sénégal ci xam nga keneen kuy ñëwaat, mais 5 ans yi ñëw moom, à partir du 24 février comme 3 avril, non, Sénégal day tegu ci raay incha Allah. Te Yàlla na Yàlla fal Jomaay. Ngeen gis li nga xam ne Sénégal mosul am président. Ñi fi nekkoon dañu doon nax rek, politique politicienne lañ doon def, la politique autrement, tu vois. Sama gars yi bëggee.
Salaam, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Di sant Yàlla nag bu baax bi ñu gisee ni détenu politique yu ci bëri ñu ngi leen di bàyyi depuis bërki démb, je pense démb ak tey. Yàlla na continuer di ñaan Yàlla ñu dellu ja ci jàmm ci seen kër yi, fekk fa jàmm aussi. Ñi nga xam ne am na lu xew seen ginnaaw, suñu borom may leen xolu muñ, parce que gis naa benn vidéo boo xam ne dafa daw sama yaram torop. Ñaar la sax. Benn bi mooy waa ji nga xam ne dafa nekk prison, yëgul ne yaayam dafa génn àddina, ñu nëbb ko ko ba mu génn rek ñu wax ko ko. Kooku en fait li muy yëg ci xolam kenn mënu ko expliquer, parce que dafa boole ñaari métti. Moo ñàkk waajur, boo ko fekkee dafa métti, surtout boo ko fekkewul. Ba pare li gën a metti mooy nga war a xalaat ni dañ laa jàpp ci loo xam ne teguñu ko ci yoon, teguñu ko fenn, xañ la jant bi ba sa waajur génn àddina te tegoo ko bët, taxawoo ko, ñaanaloo ko. Loolu dafa metti. Yàlla na la Yàlla may xolu muñ yow mi mu dal, pour que nga mën ko dékk. Suñu borom may la ay mbagg yoo ko attane, te Yàlla xaare aljana sa waajur. Beneen bi mooy xale bi nga xam ne seconde la nekk, ñu jàpp ko ba instant yi génn na, ñu ngi koy filmer, ñu mu ngi yaa ngi gis kanamam, mais da nga xam ne kii dafa traumatisé. Maa ngi ñaan ngir Yàlla, kooku bu fekkee mën ngeen ko boole psychologue, parce que am na lu mu waxul lu mu dund ci prison bi. Bu ngeen ko dimbaliwul dinañ ko ñàkk. Du ma sore nag ci kàddu gi, mais ñi xam nit dëgg nañu bàyyi xel xale bi bu baax ci attitude am, parce que nit da ngay xool son attitude, il ne va pas bien. Donc su fekkee gars yi mën nañ ko wutal psychologue koo xam ne ni mën na waxtaan ak moom ci confiance, nañu ko dimbali ngir Yàlla, wala waa këram kenn ku ko mën a déglu. Te ngir Yàlla, bu li mu leen di wax bu leen ko waxaat ci biti. Cet enfant a besoin de parler, sinon du baax. Su loolu weesoo, damay xool génnu nit ñi, situation bi nu mu demee, mais en fait injustice daal baaxul, parce que wallahi justice divine am na, justice divine am na, et lii di xew nii wane na ko. Maa ngi gis benn candidat, du ma tudd turam, di sous-entendre que ni le candidat de Pastef mooy Diomaye, mais Ousmane Sonko, pour dire son nom, dafa nekk di ruumandaat ci suuf, di waxtaan ci doowu sénégalais yi, alors que ñoom bi ñuy négocier dañu dem, ñëpp xam ne ñi ngi wax. Sëriñ bi, nga baal ma de, waaye yéen bi ngeen demee di négocier, négocier wul leen Sénégal, da ngeen dem négocier pour seen bopp, nan ngeen di def ba bokk ci élection yi. Looloo leen yóbbu woon. Xam nga lan mooy seen différence ak Ousmane Sonko? Encore une fois, awma parti politique, nit dëgg da nga koy wax te Yàlla tax. Mooy moom bi ñu ko tegee pistolet dafa ne négocier wul. Suñu bëggee wax ak moom, nañu génne ñu ñu tëj injustement. Kooku peuple bi moo ko ñor, te li mu def wane na ni Sénégal la ko ñor, donc amoo loo ko wax.
Tey sama chronique ci Khalifa Sall laa ko jëmee. Xam nga bukki ba mu lakkee golo gi, bukki ba mu lakkee golo gi ba taadee lakkee garab gu romb riit ko si danaan moromam riit ko fële. Xam nga yow Khalifa Sall, li nga nekk nga foog ni ci la Ousmane Sonko nekk, te Ousmane Sonko bokku la yéen ñaar, yéen récréation du leen boole sax. Yéen bu ngeen bokkoon même dëkk bu ngeen di jànge wala même école, bu génn classe bi jotee du ngeen bokk fu ngeen war a toog, parce que bokku leen xel. Bi ci tegee moo di ne nga ne li ko und nga bëgg a xam, mais li ko und mooy dafa nekk ci dëgg rek. Yow li undu milliards yi ñu la jiiñ ba léegi xamuñ li xew, te ngeen da nga doon seen waxtaan da nga ko def ne fàng ni jë. Mais yow ku la wax ñun dañuy waxtaan ak fàng ni jë, nit sañ naa wax ak ku la neex te kenn yoonu kenn nekku ci. Diil yi ngeen nekkoon moo kalaate, te yow xamoon nga ne jeexal nga. Ñun soxluñ président buy jooy, soxluñ président buy yuut, soxluñ président boo xam ne loo wax du dëgg. Te yéen da ngeen xam ne booy bi du seen morom, buy jub moo leen ko gën a jub def, buy dëggu moo leen gën a dugg, buy baax moo leen gën a baax, buy gore moo leen gën a gore, buy màndu moo leen gën a màndu, buy gëm Yàlla moo leen gën a gëm Yàlla. Te loolu leen naqari. Ni ngeen bëgg mu mel nag ak ni mel moo dul benn rek. Su ngeen sañoon ni ngeen mel yéen noonu lay mel, bu wax lu du dëgg jotee mu wax ko, bu def lu du dëgg jotee mu def ko, te loolu noonu defu ko. Te loolu noonu ku ci nekku rek doo bëgg gune gu ca nekk, te dafa moromante yéen te du seen morom.
Khalifa Sall, da nga war a dem nga toog, parce que yow woo yow mënoo nekk dara ci dëkk bi. Liñ la jiiñ dara leeru ci. Kii nag jiiñuñ ko dara, moo taxaw digg publiquement ne lekku yëfu kenn, naanu yëfu kenn. Yow wax ko, wax ko.
Affaire bi gudd na.
Ngay conférence, ku la conférence loo? Yow li ngay conférence ci TikTok ba laa jëm, ci TikTok bi laa koy dugal. Yow ku la conférence loo ak ku la laaj yow ak buñ la ne waxal, yow looy wax? Lan ngay wax buñ la ne waxal? Ñun ñu doon dégloo Conseil constitutionnel lañ tudd, ñooñu wax nañ la ñuy wax, la ñuy wax loolu la ñuy def. Yow ñii buñ leen génnee dañ génn, buñ leen génn dañ génn.
Wax sax ñoom ñii ñoo daan wax ne lu Conseil constitutionnel def.
Waaw.
Ñu ànd ci.
Ànd ngeen ci.
Tey nag ñoom ñi daan déglu Conseil constitutionnel ñoo weddi Conseil constitutionnel.
Yéen a ko weddi ngeen ne.
Kon réew mi yëngu na.
Kon réew mi yëngu na te yéen.
Teelul jooy daal, yaa xam la ngay.
Yaa xam la ngay jooy de.
Kon xasan na te wokkee su ko baaraam.
Barke Cheikhou Tidiane, yéen ñi am cardiaque ñëpp, bu yeba ngeen def fayu ji nde seen dee ngi nii may gis nde ki ngeen di bañ mu génn dana génn. Nit da nga koy nangul li ko Yàlla may. Yéen Yàlla daf leen may ngeen di wax lu du dëgg, ñu nangul leen ko. Moom Yàlla may ko muy wax luy dëgg, ñu nangul ko ko. Fii gannaaw Iblis a fi nekk am parti boppam, Firawna am parti boppam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day am parti boppam.
Ñi sàccoon ñu bàyyi leen, ñi sàccoon réew mi yëpp xam ne ay sàcc lañ.
Ñu baleen.
Ñu am seeni partisan, ñu bëgg leen.
Waaw.
Ñun ñu am ku jub gëm Yàlla, ñu bëgg ko, ñu ne.
Ne sàcc ma, ñu ne duñ ko bëgg. Da ngeen yéen moom nit ñi. Te li ngay wax ni, xam nga nit boo demee ba nga xam ne dafa perte, lu ko neex rek lay wax, te da ngaa perte. Te du yow rek. Gis naa fi paa yoo xam ne ñu ngi ci plateau yi di tëb di dal ak di naaw ak lu ne ñu wax ko. Moustapha Diakhaté démb gis naa ko muy naaw ba ca asamaan sa. Di nga wàcc ci suuf de. Yéen de fu ñu toll nii, bu fekkee ci réew mi ñoo yéen a fiy nekk, di ngeen xam Ousmane Sonko moom bu jëlee réew mi si jàmm, barke Cheikhou Tidiane, li ñu bëgg yëpp loolu la ñuy defal. Parce que yéen moomu leen réew mi ba lu leen neex wax, lu leen neex def. Ñi bëgg jàmm ngeen ne duñ xam jàmm, yéen ñi bëgg xaay ngeen ne da ngeen xam jàmm yéen. Loolu daa mën a nekk. Khalifa Sall, régleel te nga xam li ngay wax te nga génn ci yi nga nekk.
Ne woon bés bi dina ñëw.
Fooguñ koon.
Foofu ñu ne woon gouvernement bi dina jeex.
Chaque jour ngeen ne Ngeen ne détenu yi ñu tëj, ñu bàyyi détenu yi, ngeen ne duñ leen bax.
App boo joxe mu ñëw.
Yéen xanaa yéen li ngeen di wax kon ñun xamoon nañ ne yéen nekku ci yéen.
Waxi politicien.
Yéen daal dem leen rek. Yéen daal fii ngeen nekk, ñu nekk feeg yéen. Li ngeen xam ñu xam ko. Fi ngeen dem itam dem nañ fa. Li ngeen bëgg lañ bëgg, li ngeen di wut loolu la ñuy wut. Wut nag moom taxut a jubadi. Wasalaam. Focus le 25 février 2024, ñu dugg ca palais ba yore réew mi, lijjanti réew mi, réglé ko ba mu ne kocc ne koroj. Wasalaam.